Dikk na, ñu ngi laa nuyu, monsieur le El Hadj.
Maa ngi lay Mooy yow, xanaa danga maa namoon, doo bàyyi sax ma defaru.
Naka tey? Non, gars yi ñoo la nam parce que ñoo lay réclamer.
Non, tey nag dama naroon toog sax ba moins 10.
Tey marron beige nga laal de.
Non, lii du
Tey marron beige, da ngaa rafle.
Dafa xaw, non, lii couleur.
Nee nga boo tilimlee rek ngay sol marron.
Lii couleur Adama Faye la, du bu Macky.
Ma ne Adama Faye, lu mu wax waa ji?
Kan?
Lu mu wax waa ji, nee na ko lañ.
Yemal sa bopp fas. Man alburaax laa yor.
Te alburax ak bopp fas du benn.
nga yem sa mburoog Sokola. Mburoog sokola.
Da koy fàttali lan?
Du ma ci yegg de. C'est le maire boo duggal waaye. Le grand professeur.
Oui, grand maître.
Professeur Abdoulaye Bathily.
Oui.
Siré Si. Si Malick.
Yacine defaat na ko de.
Borom añam, oh Yacine moom, Yacine kat moom Yacine.
Man yéen ñaar damay toog di leen seetaan moom.
École bi école privée la, borom école bi sa waay mooy papa.
Damay socc, damay socc rek.
Ah Siré.
Bu ko neexee jàng si, bu ko neexee daw.
Man dama leen di ree yéen ñaar, damay toog di leen ree.
Fii mooy kër Pauline di. Doomu Aïda Sow Diawara kay, bu ko neexee jàng, bu ko neexee du jàng.
Ah.
Kër Pauline sa yaay moom école bi.
Kon bu la neexee ñëw, bu la neexee doo ñëw.
Attends.
Ah.
Yaas kay day wane ne kay école bi moom man cours laa fi joxe nii rek.
Ba pare vacataire nga.
Baru contrat bi dëgërul. Non, Siré doo dem.
Non Siré, non Siré, Siré Birahim.
Naam.
Siré m'a détruit. Dégg nga fi mu génn.
Nee na mandataire.
Non, vacataire.
Ah, vacataire.
Non.
Yàlla baax na, yàlla bëri na sutura.
Sa waay contrat bu dëgër sax aw ma ko fi, Siré.
Yow rek yaa fi am contrat bu dëgër.
Non, ah.
Waaw.
Vacataire.
Waaw, da nga mel ni man rek ca ISM, waaye bu ngeen ma signé lu ko vacation bi moom.
Ndax ginaar waxaat sa soxla Siré.
Siré ngi waxaale soxlaal de.
Boo leen ma signalul.
Yéen waa ISM laay waxal.
Waaw.
Vacation bi moom sonn naa ci.
Non.
Bu ngeen ma signé wul rek, bu li anglais waxee sign, bu ngeen ma sign rek. Day daw.
Bu bañee làmbaay nangu.
Non Siré.
Yàlla baax na.
Non Siré fi muy génn moo garaaw quoi.
Non, kenn du
Mais moo tax Yaas lu ko neex def. Ñun mënuñ ci dara. Malheureusement, bon, on est là.
Birahim moo ko yare.
Ah waaw.
Birahim mi war a.
Voilà.
Ñu dénk ko matinal, mu téye matinal bi bàyyi.
Voilà.
Yacine mooy def lu ko def.
Voilà. Légèreté boo xam ne maara day tale.
Te su ma ñëwul mu xëcc sama nopp.
Te Birahim il est comme ça. Bon, calme, discipliné, bon.
Ku ñëw mu def, ku ñëwul mu defal la demande d'explication.
Non.
Yacine moom amul demande d'explication.
Non, man de moo ko defoon Birahim ba léegi nii.
Non.
Le grand journaliste Birahim Diadji Touré.
Ñu ngi ziar El Hadj.
Birahim tey moom Nigéria dëgg nga génn moom. Olusegun Obasanjo. Xanaa suñu papa Moustapha Cissé Lo saa moo la mujj wàllu CEDEAO.
Dañ koy Waaw, vraiment dama koy Vraiment, parce que comme ni nga ko waxee nag, suñu papa la moom vraiment.
Waa, ñu ngi koy nuyu nag ndeysaan. Ñu ngi koy nuyu de. Waaw, vraiment.
Au-delà de l'homme politique qu'il est.
Ah oui.
Nit Ku bëgg Ku bëgg njabootam la.
ba pare dafa bëgg groupe bi quoi. Disponible. Voilà.
Ñu koy ziar bu baax, di ñaan suñu borom mu mu may ko wér bu baax a baax a baax.
Ñaanal yàlla. Waaw. Kay, voilà.
Guddal fanam.
Voilà, moom day moom dëgg day moom daal xam naa ne daal moom daal ñu ngi koy ñaanal yàlla rek.
Allahumma
Waaw, yàlla dëgëral taxawaayam, dolli wér gu yaramam Moustapha Cissé Lo. Koy siyaare bu wér.
Ñu koy ziar bu baax waay.
Waaw, ak suñ papa le doyen Daouda Niang. Waaw.
Ndax xam nga ne conseil départemental ba la soxla.
Waay yow. Moom daal Daouda Niang daal man moom sa waay vraiment man moom. Lu mu def baax na, lu mu bëgg a def baax na. Jeex na tàkk.
Yacine loo wax.
Yaas Yaas. Non, loolu damay ñëw déglu.
Bàyyi li ngay wax yàlla xam nañ damaa biddanti. Su ma defee daal su ne ma coupé ko. Xaaral ma nelawaat 5 minutes. Yeewu 6h56. Lii de la damaa biddanti donc dimbale ma rek.
Non, Yaas. Yaas.
Naam naam.
Nous allons faire la revue en direct. Parce que da ngay liggéey. Liggéey par force.
Këram la nekk mais dana ko def.
Sa kër nga ne.
Nekk moo ko application yi.
Non, Yaas.
Naam.
Acca bisimilah.
Waa aywa. Tribune yéen kaay ñëw ñun ci.
Doo wax Application yi ba pare.
Ah déet, lu ko jiitu.
Waa téléchargé leen, mën ngeen ñëw seetaan suñu application plateforme digitale Sen TV Facebook l'officiel, des médias l'officiel sur YouTube, wala ngeen téléchargé suñu application bu baax bi des médias sur Play Store wala App Store. Maa ngeen jàpp yaa Store rek.
Yaa soo nuñ koy jàppee.
Loolu danañ ko xoolaat, loolu foog ñu revisiter ko, alaaji.
Génne ma photo Yaas fii waaye.
Waaye génneel ma ko fii photo Yaas, ma ni. Ma ni.
Naam.
Ñu dem ah.
Waa demal Tribune yéen kaay ñëw ñun ci.
Yaas léegi dafa mokkal ci biir de.
Yaas.
Terminé yéene kaay ñëw ak ñun ci.
Télétravail lay def de.
Waaw kay, moom lay def.
Këram.
Dégg nga loolu Siré.
Waaw.
Lii nag moom Siré il faut mu wax ci quoi.
Siré moom tey moom je vais vous donner la parole.
Ah, jaajëf Faye.
Maanaam magistrat yi.
Waaw.
Yaas, yaa ngi déglu, il faut suivre de. Dégg nga Yaas?
Yaas.
Yaas ba daa daw.
Andi ma woo ko. Non, Yaas dama koy oo.
Dégg nga loolu Siré?
Waaw.
Magistrat yi nga xam ne dañoo réparer ab injustice.
Waaw, maanaam.
Waaw, mais est-ce que injustice la tamit?
Si, c'est de
Ah déet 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 déet, dafa ndànk si yow it nag. Est-ce que heureusement qu'il a mis le mot entre guillemets. Ah, dégg nga loolu, ma nga ne injustice la.
Oui, injustice la, parce que xam nga bu fekkoon ni waa ji daw ak liste yi.
Waaw.
Parce que bu ngeen xoolee jëf ji moo amul éthique, amul moral. Ñu jox la say yëf, ñu jox la sunu kaddu, defar yëpp ba mu dem.
Liste.
Ulias.
Nga war ko déposer, nga daw ak kii bi. Ba pare dolli ci dem ci camp adverse bi.
Waaw waaw waaw.
Léegi le fait que amatul éthique, amatul moral. Looloo tax mu nekk injustice.
Dëgg la.
Comprendre?
Dëgg la.
Donc loolu tamit injustice la, te justice, loolu mooy cëram.
Loolu mooy
Heure bu pouvoir exécutif wàccee àndam, mu delloo ko ci àndam. Loolu mooy théorie séparation des pouvoirs.
D'accord, loolu kon moo am ca Matam. Ca Ndar nag loolu amu fa. Ak ci Ndakaaru gii, magistrat yi ba léegi ni le maanaam nee nañu commandement territorial li ngeen def nañ leen ko jubanti. Moo tax waa Yewwi Askan Wi ñoom ña ngay ree comme ni Yaas di reetaanee ci téléphone bi. Dégg nga Yaas, mairie bu Ndakaaru Ndiaye Jël Joob nag, Yaas, yéen seen parti bi xaw ma seen mouvement bi defoon nañ recours waaye dañ koo rejeté. Mais yéen Yaas ak Bougane Gueye Dany ak ñi ànd ak waa Gëm Sa Bopp yëpp, ñoom dañ ne dañuy dem ci tribunal bi gën a kawe di Cour suprême.
Nañ dem.
Seen droit la.
Mu ni.
Nañ dem kay.
Ñu dem ca de ah.
Nañ dem ba mu neex, waaw.
Très bien. Tey de c'est la militante qui parle et non la présentatrice. Daal ma ni yow bàyyi rek, les masques vont tomber. Babacar Diop mu ni.
Déedéet, waxuma dara, Alaaji.
Oh, ma continuer.
Waaw, continuer.
Très bien. Babacar Diop nee na gis nga liste opposition bi yëpp. Waaye yow ma ne la bu ñu leen rétablirul, élection du am ci mim réew. Man nag loolu laay.
Nekk na élection day am.
Élection du am ci mim réew.
Nekk Élection day am nag.
Ah voilà. Walfadjri ñëw ak ñun ci Yaas.
Waaw.
Profilu candidat yi, le match des seconds couteaux. Xam nga boo seetloo, leader yu bëree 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 bëri nekkuñu candidat. Waaw, am na ñu nekkul candidat.
Yaas ko.
Waaw, voilà. Yaas a ngi nii taxaw. Yaas mu dinañ la indi fii ci sama ginnaaw, yaa ngi nii taxaw. Dégg nga loolu Birahim? Loolu nag laaj na ay explication. Ñenn ñi jàpp nañ ne yenn punkal yi risque la ñuy bañ a jël, ñenn ñi nag jàpp na ne nag bon xartam day weesu mbote. Dégg nga loolu Birahim? Ak yenn ci ay profilu second couteau yoo xam ne ñoom la ñu indi. Vox Populi ñëw ak ñun ci Yewwi Askan Wi. Nee nañ dañoo jël seen revanche ci kaw administration territoriale. Justice bi ci boppam daal di weddi préfet ak sous préfet daanaka ci décision yi nga xam ne ñoom lañ jëloon yëpp. Xoolal ca Matam, ca Mbour maître Abdoulaye Tall, ca Ndar, ca Golf Sud, ca Ndande, ca Pikine, ca Sam Notaire. Lii yëpp waaye Yewwi Askan Wi dugalaat nañ leen ci élection. Autoroute à péage baa ngi nii.
Fi ñu toll.
Professeur Bamba Diagne dafa jàpp ne ab déséquilibre dafa am. Sa waay ba ci impacté yi ci ba maanaam ma waaye Birane Yaayaay wan Yaas.
Waaw.
Kooku nag ci boppam nag moom liñ naan nag moom la ñuy joxoñ moom moo ko laal.
Moo xëpp si cere.
Xam nga nee na di enrichir Eiffage mooy enrichir France.
Alors dafa leer moom.
Te boo seetloo ba ci biir jàpp ne état bi projet yëpp waa bitim réew ñi nekk ci biir réew mi moom mooy secteur privé national bi li ñuy faral di kaas rek. Moom daal nasaraan yi daal xam naa ne réew mi de est-ce que nekk fi tamit nasaraan sax gënta. Waaw kay, Sud Quotidien ñëw ak ñun ci waaw, mais est-ce que lii tamit mënul kii Ibrahima mu ne Dame Justice désavoue les préfets. Mais préfet bu ñu leen di désavouer nii, di leen désavouer nii, di leen désavouer, est-ce que du leen xaw a faible loo wala?
Décrédit.
Non, pas décrédibiliser sax.
Lecture sur ça. Xam nga tey ñu ngi yëkkati dame justice.
Waaw.
L'opposition et tout le monde.
Waaw.
Dame justice.
Waaw.
Mais bu subaa su dame justice defee leneen lu safaanoo ak la ñu bëgg.
Dóoree Bart.
Ñu ne justice.
Indépendance de la justice.
C'est ça.
Ba pare sax Ahmed ma yokkaat ci leneen.
Waaw.
Njàmbaasal.
Sous-préfet yu ci baree baree bare, ñi ngi jógee ci syndicat APR yi. Souvent administration Territoriale.
territoriale.
Bu pré campagne, pré élection bu amee nii ñuy déposé, ñoom dañuy jéem a jaayu pour wane seen bopp, pour mën a séntu sax promotion. Daanañu dem, dina leen yóbbu ba ñu def zèle, maanaam def lu ñu leen sax Def lu leen ëppal pour que autorité bi mën leen a gis, pour buñ ci génnee ñu am promotion.
Di ëppal. Est-ce que Moo tax source aané, mais préfet itam d'accord ñu Biraay, parce que nag politiciens yi aussi ni ñu amee sañ-sañ dem feneen indi ay explication, mais ñoom aussi waroon nañ leen a may ñu expliquer cour d'appel yi nekk ci dëkk bi le pourquoi de leur refus, seen bañ googu noonu ñu bañ, lan moo ko waral. Waaye nag nee nañu loolu maanaam yoon ci boppam du force daal, du force ci cour d'appel ne. Waaye la xew ca Jaawara nag moo doy waar. Moom tëddali si Yewwi Askan Wi dañoo nangu candidature am rek mu daal di paralysé.
Luy loolu daa ABC.
Billaay, man kay yenn yi moom saa yu bëgguma ci sax di yegg.
Tey Jar nañ ko
Waaw kay. Le Quotidien yéene kaay ñëw ak ñun ci local yi ba léegi. Woote ba duggul ci nopp ku tëx. Daa déedéet, ndax ci ginnaaw Ndar juge yi validé leen liste Yewwi Askan Wi ca Mbour, ca Thiès, ca Sam Notaire, ci Golf, ca Ndar. Bu ñu sukkandikoo ci Abba Mbaye ak kii di Déthié Fall. Waa mais Siré, Cour des comptes tey Siré dañ koy jox parole de.
Tey jox parole.
Tey kay moom sabaay ñun ñoo fi ne. Quand le chat n'est pas là, les souris dansent.
Ana Yaas.
Yaas ne ko fii. Ah, astafurlaa, yooyu fàtte woon naa ne Yaas ak muy déglu. Yaas.
Maa ngi fii de, maa ngi fii.
Ok, c'est bien.
Moo dina seetaan yow.
Ok, d'accord. Mais Siré.
Waaw.
Cour des comptes 2018, 2019, 2020.
Waaw.
Yëpp rapport yi ñu leen di xaar.
Waaw, bokk na ci d'abord seen personnel matu ñii.
Ma la.
Cour des comptes.
Waaw.
Fan yii sax nañu def effort di recruter. Ça veut dire ña fa nekk ci personnel mënuñu couvrir charge de travail bi, premièrement bi. Beneen. Deuxièmement bi, problème mu koppar, ñoom dañ koy am budget.
Ñoo waa Cour des comptes.
Waaw, du dañ koy am. Léegi dafa mel ni comme si nguur gi moom affaire yi ñu koy lijjanti moom, ñooñu daal sawarul ci seen i bagages quoi, parce que souvent li ñuy génne peut-être Moo tax ñu xaw ko négliger.
Waaw.
Léegi dañ dem ba mujj gi Cour des comptes bu France moo ne leen dina leen jàppale presque à hauteur de 700 millions.
Waa France ñoo ñu
Xam nga loolu gàcce la ci ñun.
Mais Mamadou Faye, premier président Cour des comptes.
Loolu gàcce la ci gàcce. Waaw.
Nee na dafa jariñul dara ngay génnee ay rapport yoo xamante ni nii maanaam.
Passé na délai. Kenn waaw.
Waaw, mais loolu aussi tamit Birahim.
Suivi rapport yi de war na.
Mais loolu aussi, est-ce que tamit rigueur tamit am na ca?
C'est une question, non?
Ah, rapport nee na rapport yoo xam ne yow boo ko génnee seeni kii passé na. Loolu kay du coow li. Coow li kay mooy bu ñu génnee rapport, ay sanction war caa topp. Mais ay rapport yoo xam ne siré ay détournement, mauvaise gestion, chaque année mu génn te yow du mujj fenn.
Surtout suivi. Suivi bi loolee
Finalement da nga naan Cour des comptes bi sax ñoom est-ce que.
Waaw, lu muy jëriñ.
Waaw kay, loolu moom mooy coow li nag.
Nag instrument bu am solo la nag ci réew.
Bu fekkee jëfandikoo nañ ko ni mu waree.
Parce que moom rek moo ñu mën a wax sunu koppar bi nan la ko gars yi gérer. Bu dul loolu, ñeneen ñi sont un peu secrets quoi, IG ak yooyu. Mais Cour des comptes moom, ça relève du droit. Parce que la justice est donnée au nom du.
Le Témoin yéene kay ñëw ak ñun ci wàllu Sénégal. Yow lay ree jàmmi gox yi, République des valeurs, gis nga ko dégg nga, jigéen ñi Yewwi Askan Wi, attekat yi daal corrigé nañu préfet. Gars yi dañuy jëm ay géeme rek.
Doy na waar.
Dégg nga loolu exclusive yéene kaay gi xoolal. Am na ñoo xam ne nag dañ jàpp ne journal dafa jàpp ne gorewuñu. Am ci ñoo xam ne dañoo jàpp ne dañu fipp. Ah oui, parce que ñii ñëpp kàddu Macky moom dañ koo jël football ko tegee ko nele. Am na ñoo xam ne par contre ñu mel ni Amadou Ba, Abdou Mbow, Mimi Touré, Mariama Sarr, Néné Fatoumata Tall, Doudou Ka, Seydou Gueye, Maodo Malick Mbaye, Maître Sidiki Kaba, ñii dañoo jël seeni ambition dugal ci sac teg nele, topp li Macky wax même bu dee neexu leen.
Dégg topp ndigal.
Topp ndigal. Par contre am na ñenn ñoo xam ne chantage la ñu def, fippu, bu dul man du doon keneen, wa ilaa day doon man par force. Mame Boye Diao mi ngi nii, mi ngi nii, mi ngi nii.
Sama ñaari mbokk Tëngéej.
Ablaye Balde mi ngi nii, Diène Farba Sarr, Mame Mbaye Niang, dégg nga loolu, gaa yaa ngi nii, Aline Badara Diop mi ngi nii, Mamadou Dione mi ngi nii, Abdou Mbacké Ndaw Talla Sylla ah.
Sama ñaari mbokk Tëngéej ji nag. Sama ñaari mbokk Tëngéej ji ma si gis nag.
Mary Teuw Niane, waaw, Albé la, Albé.
Ak Souleymane Ndoye.
Ah, Albé ak Souleymane Ndoye. Albé Ndoye, Souleymane Ndoye. Laa seeni kaay ñëwoon ñu ci lii nag mbir la nag. Lii nag mbir la, drame familial bii nga xam ni bis bu nekk mu am. Dégg nga loolu, Awa Cheikh Mbengue nag, article 277 du code de la famille nga xam ne daanaka góor la dooleel la dooleel, moom la jox lépp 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 lépp. Ndaw si daal xam naa jigéen ñi daal ñoom yaas ñetti mère de famille yoo xam ni ca Espagne dañ leen a rey. Gaynde moom démb gañe nañu.
Dégg, astafurlah, match nul nañ. Match nul boo xam ne moo ci arrêt de jeu la ñu dugal. Kilifa diine yi nga xam ne nag namoon nañu médiation ci diggante opposition ak pouvoir, waaye daa mel ni mbir mi saboté nañ ko. Muy église bi, sëñ Mountakha, sëñ Babacar Sy Mansour, Yoff, kër kilifa diine yëpp. Waaye gis nga mbir mi. Évidence yéene kaay nañu bombe à retardement baa ngi. Gis nga Maître Youm, Mimi Touré, Aly Ngouille, Matar Cissé, xam nga tamit ils n'ont pas le choix. Ils sont obligés de rester calme, ne patt, boole lu leen neex ak lu leen neexul. Waaye lu leen neexul la journal bi nee na yàgg-yàgg dana génn.
Dana génn kay.
Yàgg yàgg bawul dara.
Yàgg-yàgg bawul dara. Enquête yéene kaay nañu, xam nga opposition bi lan moo leen sauvé? Ñii ñu jëlaat seen liste yi nii, indiwaat leen nii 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 nii. Ah, mooy agent yi daf ci am ñenn ñoo xam ne dañoo maîtriser wul bagage yi. Maîtriser wul bagage yi. Gis nga am na ci ay communes yoo xam ne gars yi dañoo deful rejet, defuñu rejet, defuñu rejet, defuñu rejet, ba ñoom seen bopp ñu forclos. Waaw. Xam nga parti ak coalition ñooy forclos. Ñu ne la 0 heure bu jotee forclos, tardé nga. Mais signature rejet bi aussi, xanaa xamoo ne dafa non, dafa am Waaw.
Dafa am temps.
Loolu moo am Sam Notaire ak Golf. Waaw. Sous préfet ba tamponné ngeeg signature am nga.
Daa yéex.
Daa yéex ba génn. Léegi ñoom amatuñu pour rejeter gars yi, moom ci boppam moo forclos.
Daa bàyyi ba jaan wa toppa mu bu dem mu topp sa watatu.
Day am di da ngaa foog ne gars yi doo ngay forclos. Waaw, mais yow mii nit ñi lu tax ñuy xaru?
Looloo jar a laaj.
Baax na daal, dof yaa ngi ci biir nit ñi de.
Mu ne?
Ma ne dof yaa ngi ci biir nit ñi.
Nee na dof yaa ngi.
Mais lu tax ñuy xaru laa wax yaas.
Ñi njaga wayul ñu ngi ci nit ñi.
Coono rek, gis nga alaaji, nit ñi dañuy dox di dem am seen coono àdduna. Fii boo fi amee coono, ñu yaakaar ni que ni yëfi tubaab la, naa ni bàyyi sa yëfu tubaab yi te nga gëm Yàlla, fekk na da nga wérul, da nga war a dem seeti ku lay mën a faj. Dañu waxante dëgg, Sénégal dañu mën a maslaa, mën a.
Mais xaru gi moom, yow kii yoo rek am nga jafe-jafe rek nga xaru, alaaji.
Indi ay.
Samuel Sarr nee na leader opposition bi ay mercenaires lañu. Fléau buy yàq démocratie bi la. Babacar Diop alaaji nee na Yankhoba Diattara moom poste ministre bi ndeysaan moo mujj yóbbu. Waaw, xel mi Yankhoba, xel mi ndeysaan dafa dem. Waaw.
Sa li ma gën a Nee na mooy bëkk nekku Macky léegi.
Non, xel mi dem na. Voilà, non, dem na, dem na.
Xaritu Mansour xaritu Mansour Diop.
Waaw, Yankhoba Diattara alaaj, xel mi moo dem. Babacar Diop nee na xel mi demul. Ba tax na Yankhoba Diattara la mu wàcc woon lekkaat na ko, la mu waxoon waxoon waxeet, la mu tifli naanaat na ko. Maanaam Yankhoba fi mu ne nii day dem nii rek de, mais bopp bi dem na.
Malade mental.
Ah, yéeguma ci
Mooy li Yacine doon wax sànq. Li Yacine doon wax sànq.
Voilà.
Dañuy dem nii rek mais nekk Njaga wayu leen.
Très bien. Non, dañuy dem nii rek, mais waxuma la njaga we eh Yaas.
Naam.
Waaw, maa ngi njàpp de. Yaas de. Waaw, alaaj.
Mani mënoo nekk foofu di lijjanti lu ñuy def.
Déedéet, alaaj, alaaj, comme que école bi école privée la te papa moo ko moom, xoolal kaw lalam lay tëdd di def cours.
Yacine uyu nee na école bi sa papa ko moom.
Waaw, jërëjëf, sama papa ko moom kay.
Siré.
Waaw.
Te man vacataire dong laa, aw ma fi sa contrat bu baax.
Moo tax mënoo ko bañ a.
Ah, léegi damay gàddu di expliquer, bu ko neexee jël note, bu ko neexee du jël note, te même devoir bi sax ala kuli alin day mooy 14 laa koy may prochain devoir.
Ahmed, xam nga gars yi nee nañ télétravail.
Waaw.
Li may télématinal.
Mën nga tourné waale kii bi, jaajëf, ñu koy jaajëfal bu baax El Hadj Ahmed Aïdara ak Jaajëfal leen ci yéenekaay bi xëy fésal
Papa moom lu ko neex a fi am.